Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويدوم ولا يبيد غير مفقود، حمد عبد مقر بعجزه وضعفه وذله وافتقاره عند سيده ومولاه بكل ما سواه، وصلى الله وسلم على السيد العبد سيد ولد آدم ولا فخر، ظل ظهورنا وشجرة كوننا، من انصدع فجر ليل الغيب في آفاق التنزلات إلى أن صار الأول آخرا والباطن ظاهرا. صلاتك التي بدوامها يستمد القلم ويجري في اللوح بما أنت به أعلم، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين، سيدي ومولاي أبا العباس أحمد بن مولانا محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير الولاية، سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. على باب شيخ الإسلام أوقفني قصدي لعلمي بأن أبا إسحاق واسع الرفد، وقد جئته لا علم عندي ولا تقى، ولكن كل الخبث يا سيدي عندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Kër Ngor ak li ko wër yëpp, maa ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol borom dëkk mi toog ak imam. Xam naa kon waa dëkk bi ak li ko wër yëpp dañ ci jot, waaye mboolem sufiyanke bu ñu fekk fii, ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol suñu sëriñ, suñ baay, suñu yaay mii toog di Sayida Ajaratu Ndey Xadi Ñas. Ma ne doomi Cheikh al Islam la. Ah, Cheikh As kii maamam bi jur yaayam moom la ñuy wax Mawlaaya Alxaaji Mouhamad Zeynabu ibnu Alxaaji Abdallah. Mawlaaya Alxaaji Mouhamad Zeynabu mën naa nuqi ay mag man ci réew mii ñoo xam ne luñ xam moo leen ko xamal. Mawlaaya Alxaaji Mouhamad Zeynab bi muy dem Makka, bi mu jaaree Égypte, buuri Égypte daf ko ne ko: "Yow, li gën a nekk farata ci yow mooy nga toog fii di ma bindal." Déedéet, dafa bind mu gis, mu ne ko: "Est-ce que lii yaa ko bind?" Mu ne ko: "Indi kayit ma bindaat lu ni mel." Mu indi kayit, mu ne ko: "Lii ku ñuul mënu koo bind." Mu bindaat arab yu ko raw, muy xoos yaram wi di xool ndax kii dañ koo peinture wala déet. Kooko jur yaay kii di doomi maam Alxaaji Abdallah. Xam nga kon loolu, ku xam kii maam Alxaaji Abdallah rek, loolu tumuranke wut ci yow. Danay wax fu ne ñu ne maam Alxaaji Abdullahi, présentation yuñ ko def, su may wax ni ko bàyyi présenté, mën naa am mahal ba du egg. Moo tax léegoo-léeg ma jël magam ja Mawlaay Cheikh Mouhamad Khalifa radiyallahu anhu. Maam Khalifa bim ñuy présenté Mawlana Alxaaji Abdallah dafa ne: "Yaa rubba fatxin mubinin naala taabiuhu lakinnama dabuhum katmul karamaati." Cheikh Tidiane, am na ñoo xam ne dañoo am fatxul mubin, waaye seen baax mooy nëbbu karaama. Mu ne: "Mithlal xalifati", comme xalifa mbaa Abdullahi, Alaaji Abdullah asliya, ki nga xam ne mooy sama baay, man naala minhu maqamatin muqimaati. Mu ne maam Alaaji mi nga xam ne ci Seydi Ahmad Tijani la amee maqaamaam yu sax yi. Conférence bu ma damay présenté, dégg nga, Maam Alaaji Abdullahi moomu, maami kii di maam Alxaaji Mouhamad Zeynab, benn waay bu xamul maam Alaaji, xam nga al insaan adu ma jahil, nit ku nekk noonu lim xamut la. Xamut maam Alaaji tax mu di ko sànni kaddu yu du noonu. Maam yi kii mi maam Alaaji Mouhamad Zeynab daf na roseet xalimba, joxoñ waa ji ne ko danaa la làkk arab yu dut firi ba yawmal qiyaam. Ci la ko bind ne ko: allik ulukati imaam al xayri fi diinihi za shaqrin wa faqrin li qandawiila lam yakun za fanain xayratuhu tafarraqat qaza maza. Dégg nga, bim paree ca biir way wa wax na ne Alxaaji Abdullahi muhyi sunnati mumiiti bidaatin jamili sunna. Loolu mas naa ko firiloo benn arabisa, mu fekk ne jamilu sunna mooy ki rafet sunna la wax, sunna boobu xar kanam lay firi. Alxaaji Abdullahi muhyi sunna, Alxaaji Abdullah mii dundal sunna, mumiitu bidaatin, kii rey bidaa, waaye jamilu sunna, ku rafet xar kanam. Naar bi nag waxoon na ne doy na ci kuy tagg Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, kuy wax ci moom boo ne moo jur Ibrahima Ñas rek doy na, parce que inna alxaaja kaana azima. Maam Alaaji Abdullah, maam Alaaji Mouhamad Zeynab, way juri kii toog, moom moo waxoon ne alaa, dama ne hee, yaa duaatal waqti, yéen addina mboolem koy oote ci diine islam ci jamono ji. Alaa yaa duaatal waqti, hee yéen mboolem kuy oote tey ci addina ci diine islam, maa ngi leen di laahi biir, fa ëmmu ila barhama haadil bariyati, dem leen ngeen jublu ci Alaaji Ibrahima mii gindi mbindéef yi. Yaa booy, ñu ngi lay dalal ci sa jotaay, mën naa cee conférence nag. Ñu ngi lay dalal ci sa barab, ci sa dëkk, ci say taalibe, ci sa njaboot, di la ñaanal Yàlla gën a yokk wér gi ak tal gi ak man gi bu baax a baax a baax a baax. Jëmmi teraanga la comme maamam Cheikh Ibrahima, bàyyee ko yaral boppam ci néegam, bàyyee ko yaral boppam ci néegam. Léegoo léeg ñu toog fi ronam, bu waxee wala mu jëf rek, suñ xel dafay daj yi bàyyi bind ne moom noonu la mel, ndax Cheikh Ibrahim lu mu bëgg ñu mel ko rek wax nañu ko ci kàddu wala ci mbindam téere, radiyallahu anhu. Moo tax kum yar boo waxee wala nga jëf rek mu leer. Seydi Seydatuna Zahra bintu Cheikh Ahmad Ibnu Mawlaaya Cheikh Ahmad Ibnu Cheikh al Islam, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaye Cheikh Ahmad Ibnu Cheikh Ahmad Ibnu Cheikh al Islam, ñoo ngi lay nuyu. Seyda Zeynab nga xam ne doomi mère bi la, moom tam di seeti Mouhamed Dieye, xam naa ne sañse na lool jàkkaarloog seet bi tey, conférence bi neex. Waaw, Mouhamed mi ngi sañse jàkkaarloog seet bi, awa baa ngi ci ginnaaw tam, conférence bi dana neex. Dégg nga, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ajaratu Ñasa mi ngi noonu gunge leen, ñu ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah. Di wax ne imam, ñu ngi leen di ndokkeel borom dëkk Serigne Cheikh Dieye. Lii yëpp yéen la, ndax Mouhamed buñ ko xamee yéen a ko xàllal yoonu mbaax. Baye dafa waxoon magam maam Khalifa ne ko: Khalifa, mu ne ko ah, mu ne ko mbaax buñ nekkee danañ la ci gërëm, ndax buñ ñëwoon fekk nga suubu yeneen yoon dañuy foog ne mooy dëgg, ñun itam ñu soobu fa. Kon rakk bu awee yoonu baax rek dana gërëm magam. Cheikh, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal loo man tey Yàlla nga mën lu ko raw ëllëg ci lu baax. Ñu ngi ñaanal suñu yaay bu baax, yaay Mouhamed Dieye ak ay soxnaam ak njabootam ak mboolem ku ko fekkale ci ndaw yi koy dimbale. Xam nga man ñi miin sama conférence xam nañ ne ay nuyoo yu bari jeexuma ci, ndax damay xam ki ma war a waxtaanee, ña fa teew ma tudd kooku moo leen di gënal. Waaye bi ma yurndoo jotaay bi dama fay gis Sénégal, dama fay gis Sénégal, te Sénégal, Sénégal yi Cheikh al Islam la, Mawlana Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu. Nga ne coppet Seydi Ahmad Tidiane ca digg ba. Baye mission am yëpp nekkoon kuy nit ci Sénégal rek nga bëgganteeg sa morom, ene ko jàmm, rawatina kuy jullit, créer ay association yu bari, ma xam ci dara. Dégg nga, di dox, dégg nga, mas naa cee conférence ci bis, dégg nga, rihlati ila Ndar, keroog bi muy dem, maam Moustapha Mbacke doomu Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko xaar Jurbel, mu ñëw mu ànd ak Baye wàccee ko këram Thiès. Bàyyi ne kër gu rafet, sëriñ bi dañut ci lu may naflaayal. Dégg nga ko, ba ca bët set mu ànd ak man ak Seydil Abdoul Aziz Dabakh ak maam Muntaxa Taal, ñu romb Louga jëm Ndar.
Lépp pour diine islam gaa ñi nekk benn. Lu ko waral, Seydi Ahmad Tidiane mi suñ kilifa ñun ñëpp waxoon na ne: inna lana martabatan tanahat fi luluwi ila haddin yuxramu zikruhu wa ifshaauhu, walaw dakartuhu lakum lajtamaa ahlu lxaqi wal irfani ala qatli fadlan amman adaahum. Mu ne Yàlla ma dénk maqaama ak martaba moo xam ne su ma ko waxoon, ñii gën a xuus ci xaqiqa ci tariqa bi ñoo may tër rendi ma, ñoo may tër rendi ma, ñoo may tër rendi ma. Dégg nga, macha Allah. Mu ne am na li gën a jaglewu ca martaba mooma: wa min xaasiyati tilka al martabati anna man lam yuxaafiz ala taxyiri xawaatiri asxaabina yuaddu min alhalikin. Moo tax mbokki taalibe yi war nañ di bàyyante xel. Yow taalibe bi nga ñëw si sa mbokku taalibe yootul ko, yow xam nga diw ni mel, kooku baaxut, kooku ku la bañ la, kooku yàqkat la, kooku ci nangam ak nangam la ne, kooku nang. Cheikh mu ne yow dog nañ la ci tariqa bi. Cheikh Ibrahima Niass nag waxoon na benn waaye ne ko: man maa ngi sant Yàlla, xàmme naa tariqa Cheikh Tidiane ak doomi Cheikh Tidiane, bokkuñ, jotewuñ dara. Moo tax sa waaja maam Aboubacar Sy bi muy tagg Seydi Ahmad Tidiane dafa ne Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu maanaahu baxru, maanaam Seydi Ahmad Tidiane géej la, fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawri alxijaar law kaana yahwaahu. Maanaam Seydi Ahmad Tidiane géej la goo xam ne xel mu jéem ba mébét pour wër géej gi ba mu dajit doo ko am. Ndax Cheikh rek moo sañ a wax ne, Seydi Ahmad Tidiane moo sañ a wax ne: kullu qutbin yatuufu bil bayti sab'an wa ana al baytu taifun bi xiyaami. Xutbu boo gis rek dana jéem pour wëri Kaaba ga juróom-ñaari yoon, man Kaaba gi may wër. Foofu nag lay duggee ci li ma tax a jóg. Man Kaaba gi may wër. Su fekkee ne Cheikh Tidiane doomi Mahamad ak Lalla Aïchatu moom ngay waxat ko, moom mënut loolu. Kooku juddoo Algérie, génne àddina Faas, ñu xam ci mbiram lu bëree bëri, kooku mënut loolu. Waaye Cheikh Tidiane mi doon ki bàyyi ne Muhammadu Abdullahi xayru mushabbahin bihi basharun man raama dalika safihi, Cheikh Tidiane moom mën na loolu. Cheikh Tidiane mi nga xam ne toog na ci ab dëkk, benn waaye bu dëkk ci beneen dëkk bu sori ne damaa dégg benn wali bi ñu wax Ahmad Tidiane, ñu ne maqaamaam mi dafa rëy, bu dee dëgg la, sama mbaam yi su ma ko ewee rek dénk naa ko. Saa yu xëyee ewi mbaam yi ne leen dénk naa leen Cheikh Tidiane. Te moom xamul Cheikh Tidiane. Mu def ko ay at, mbaam yi di dem di wuti di ñëw normal. Ah, benn bés waa dëkkam dem ziyaare Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñooñu bi ñëwee, Cheikh na leen: bu ngeen demee ne diw ne ko sonn naa ci sàmm mbaam dem, waaw, sonn naa ci sàmm mbaam. Cheikh fa doon xamal waa ji ne ko yëg naa ne yaa ngi may sàmmloo mbaam yi te maa ngi leen di sàmm, radiyallahu anhu. Mais mi ngi sàmm lu dul mbaam it moom Seydi Ahmad Tidiane, ndax amru kullul wujudi fi kaffi cheikhi min ka riixu samuumi min ka nasiimu. Bàyyi ko wax, mboolem kuy mbindeef sa yëfam ci loxol Seydi Ahmad Tidiane. Te kat waxoon na ko moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, bu diingat gi bëree, wax ji bëri, coow li bëri, dégg nga, waa dëkkam Algérie kenn ku nekk di wax lu ne, dégg nga, nit ñi di xeex, dégg nga, mu ne moom Cheikh Tidiane mu ne: man su ma neexee yow ma jël la, utiliser la, def lu ma neex ci yow. Soo ma rëccee rek parce que man la neex, soo ma rëccee rek parce que man la neex, ma bàyyi la nga dem, waaye ku ma soob rek ma récupérer la, def la lu ma neex ci yow. Kon Cheikh Tidiane moomu xalifaam ki nga xam ne dafa insister ci façon nga insister goo xam ne nit mësu koo insister ci tariqa Tidiane, na may xalifa Cheikh Tidiane. Man shakka fi daa fa ara wa asmau min xaysu laa yara alfata wa yasma. Képp ku weddi na maay xalifa Seydi Ahmad Tidiane, maa ngi dégg di gis loo xam ne ku dut man mënu koo dégg, ku dut man mënu koo gis. Sama waa ji Cheikhul Islam, jërëjëfe Baye Niass. Gis nga Cheikh Ibrahim, war nañ koo waxtaanee Sénégal xam kiñ am kan la. Nga xam ne du benn waay boo xam ne aha kañ dafa góorgóorlu, nañ ko wax ndaw yi. Dafa jàng lool, nañ ko wax ndaw yi. Dafa xidmaal maam Alaaji Abdoulaye Niass, bëgg ko lool. Nee na bi sama baay Alaaji Abdoulaye di dund, bëgguma dara, awma benn time, sama time bi yëpp ci moom laa koy def. Guddi bu tëddee, time si may am ci lay liir téere. Moo am ngërmandel moom Alaaji lool, te danaa ci ñëw.
Bëgg yaayam, xidmaal ko ba yaayam gërëm, rahmatullahi alayhi. Ndax doomam bàjjen jay bés dafay dégg maama Astu Jànqa di julli guddi di wirde. Su paree mi ngi ñaan Yàlla: maa ngi lay ñaan Mahmoud mii di sama doom, Yàlla nga ko yombalal dépense. Yàlla, maa ngi lay ñaan Mahmoud mii. Bàjjen jay attaqué ko ne ko: yaay, yow lu tax yow Mahmoud rek ngay ñaanal? Xanaa Mahmoud rek nga am? Kanaa maa ngi fi, Ibrahima maa ngi fi, ngay ñaanal Mahmoud rek. Mu ne ko: waaw, bu ma ñaanatee naa la ñaanal, waaye Ibrahima moom Yàlla moo xam mbiram. Ibrahima moom Yàlla moo xam mbiram, parce que maam Astu Jànq xam ne kim am. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima ootem ci diine islam daf ci am loo xam ne Ibrahimiyatum gi la use, la utiliser, waaye am na ci loo xam ne Baye Ñasam gi la utiliser. Ma ñëwal la ci.
Waaw, bismillah.
Benn bis ci Bamako, dafa am benn muqaddamu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Ku xam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani da nga xam maqaamaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga xam maqaamaam ci Yàlla, li mu am ci Yàlla, nga xam ne mooy sultaanul awliyaa yi. Seydi Abdul Qadir taalibeem boobu toog ci biir mbooloo xam di waxtaan ba yàgg rek mu am lu wax rek, benn paquet ñëw ci ay loxoom. Mu nekk ci paquet mi di ko fooyee, di jàllantu, paquet mi demut. Ba yàgg mu daal di wax ak paquet bi ne ko naawal, paquet mi daal di naaw. Mu ne li ma def nii de, Tijaan bi gën a ndaw mënu ko. Waaye Bamako la toog di ko wax. Cheikh Ibrahima Niass mi ngi néegam fii ci Médine. Bàyyi na bëri ci néeg bi: ana Seydi Ali? Ool ma Seydi Ali. Seydi Ali ñëw, mu ne ko: dajaleel ma sama bagage yi, ool ma diw ak diw, ñaar, mu tudd ñaar, ne leen kaa leen ñu gunge ma dem Bamako. Ñu dem Bamako, bàyyi luye hôtel dal fa. Waa ji defoon loolu ci guddi gi, Cheikh Abdul Qadir Jilaani feeñu ko, ne ko ki nga xam ne mooy xalifaab yonentu Yàlla Muhammad, ki ñuy laanee ci leeram gi ñun, mi ngi ci dëkk bi, demal nga seeti ko fi mu ne. Waa ji xëy yónni ay taalibeem ci dëkk bi, ci këri borom xam-xam yépp, ndax amuñ gan, gisuñ ko. Ca guddi ga mu tëddaat, Cheikh Abdul Qadir ñëw ak mer, ne ko: yow wax naa la nga seeti sëriñ bi fi ne, nga toog, lu tax mënoo koo gis? Mu ne ko: sëriñ bi seet nañ ko, gisuñ ko. Mu ne ko: demal ci funduk fulaani, la ko wax, funduk fulaani ci Bamako, boo demee da koo fekk. Waa ji ñëw ci funduk fulaani. Bi mu ñëwee laajte: da ngeen fay am gan ak kilifa? Ñu ne ko: waaw, fanaan na fi ñaari fan kay. Ban chambre la ne? Mu joxe numéro chambre bi. Gaa ñi egg. Bi ñu eggee rek ne Cheikh Ibrahim, bàyyi ne leen: marhaban, ahlan bikum. Ñu ne ko: ñun seet nañ la ba sonn, ñaari fan def nañ ko fi. Bàyyi ne ko: déedéet, man ut si moo fi woon dara, sa paquet mi rek laa ñëwoon pour siyaare si pour ñibbi. Sa paquet mi rek laa siyaare si woon pour ñibbi, loolu rek laa fi ut si woon. Waa ji sukk sëkk jëxam bi jooy, ne ko: jox ma wirde Tijaan. Bàyyi jox ko wirde Tijaan ak mbooleem kum àndaloon. Noonu la defoon Ndongo Saar gi ca Guinée. Raaytu cheikhana Tijaani saara yaqulu aatuni bi Ndongo Saara wal jiili min waraina bi adabin fa qultu Ndongo nahwa Ali Mansuri. Maa gis Seydi Ahmad Tijaani mu naan ma indil ma Ndongo Saar. Bàyyi mu ne ma ne tikk loxol Ndongo Saar jëm ci Cheikh Tidiane. Abdul Qadir mi ngi taxawal suñ gannaaw ànd ak Yàlla te borom maqaama yu kawe kawe. Moo tax maam Serigne Mbacke Bousso, mbokkom Cheikh Ahmadou Bamba ba, waxoon ko ne ko: Ibrahima Niass, Yàlla buñ la ñàkk ci mim réew, Yàlla buñ ñàkk sa barke. Fala adimnaakum wala adimna barakatakum. Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahim ootem ci diine te diine jaral ko lu ne. Am na benn jigéen bu ñuy wax docteur Mariam, Nigéria ñii xam nañ ko, sama yaay ñii xam nañ ko. Docteur Mariam, docteur bu mag la woon Nigéria, ñëpp xam ko, ñu ngi dëkkoon Lagos. Docteur Mariam dafa jékki ba yàgg rek mu am feebari biir, bu ko daanee dafay flat, dafay xëm. Pour nga xam Cheikh Ibrahima daawaam ci l'islam daf ci am loo xam ne summa rabbi ata lahu ma yashaau la, dégg nga ko, Yàlla koy may lu ko soob. Pour nga xam ne du n'importe qui. Docteur Mariam bi mu feebaree, ñu seet mboolem docteur yi, moom sax amul lu faj boppam. Mu seet docteur yi Nigéria yëpp, oote bitim réew, kenn amul lu ko faj. Ñu dem, dégg nga, ci nga xam ne mooy Mouhamad Thani, doomu Mouhamad Awal, nettali ko wax affaire biñ ko ko nettalee, mu ne leen: man de am naa docteur boo xam ne mën naa faj lépp. Ñu ne ko: kooku ban docteur la? Mu ne Cheikhul Islam. Ñu ne: waaw, bismillah. Mu daal di oo bàyyi, wax ko ko, bàyyi na bismillah, na ñëw. Ñu def délégation. Bàyyi na sama charte, déggal bàyyi ni ko islam yi téere. Mu ne sama charte ci faj ko mooy bu ma ko fajee dana tuub mook ay kilifaam. Gaa ñu ne ko: waaw, bu ñu fajee ñun ñëpp ñu dugg ci diine islam. Bàyyi na man loolu mooy sama weexal. Bu doon man tey ma laaj ko oto. Mohamed Dieye wax na dëgg, ku soxla oto la. Parce que maa ngi liggéeyal pays bi. Te dafay jafe, ay taxi la ñuy jël. Bu doon tey man oto laa koy laaj. Cheikh Ibrahima soxla wut loolu, du mooyu nay ton.
Dégg nga ko, faalewut ay compte te du moyu nay ton. Ambassade Israël neexal nañ ko 2 billions, 2 milliards pour am ak moom relation. Bàyyi na leen maali wali dunya. Yéen seen melokaan alquran moom ko nettali. Bu leen tuumaal Jamal Abdou Nasser, waxuma dara ci yéen. Yéen alquran moo ma ne yéenay charru xalqillah, lu yàqu ci àddina yéen a ko yàq. Dem leen ngeen yóbbu seen xaalis bi. Docteur Mariam way juróom yi ànd ak ñoom. Bi ñu egsee ci Baye, Baye tànk ndox radiyallahu anhu, jël kurusam gu tedd googu juu ko ci biir ndox mi, continuer di waxtaan ak ñoom, di jàmmalante ba yàgg rek Baye lab bi kurus gi jox gaañi pot bi, ne leen jox leen ko mu naan ko. Bi mu ko naanee ci kanam Baye la waccu. Bi mu waccoo, waccu mi am lu ci génn luy dox nii. Baye na jël leen lii sànni ji ko ci géej ga. Ñu jël loolu sànni ko ci géej ga. Docteur Mariam keroog la gëj a yëg lu koy métti, gaa ñi tuub dugg ci diine islam. Lii la Cheikh Ibrahima te Baye ci Baye ñasam gi laa lay wax, ci Baye ñasam gi, ci Baye ñasam gi. Cheikh Alaaji Kawlax mi nga xam ne mooy nettali, danay nettali. Man am na ku mu wax ne moo ko ko nettali te xam naa ko, ñu koy wax Abdul Malik. Xam naa ko, nekkul Abdul Malik mu Nigéria, nekkul Abdul Malik doomi Baay. Xam naa Abdul Malik moom Kawlax fii la dëkkoon. Dafa tukki dem Éthiopie. Dégg nga, waxuma sax boobu, bi may wax mooy benn dëkk ci Nigéria ñoo xam ne ay muusi lañ, waaye dañuy lekk nit. Dañuy toog rek dugg ci àll bi di rëbb nit. Nga xool Cheikh Ibrahima Niass ni muy oote ci Yàlla. Loolu sax man mii jàmm xeeb bi di wax ak yéen dal nañu ci diggante frontière Niger ak Burkina Faso. Amuñ lu ñuy yóbbu, ki ñu war a yóbbu am ku ñu xëcc yootal ñu ne ki leen yóbbu nii nag ci lekkati nit yi la bokk. Ma wax Cheikh Nadir mi ma àndal ne ko lu dul Yàlla neen la, ñun bàyyi lañ àndal. Waaw la bas. Dégg nga, ñun Cheikh Ibrahima Niass lañ àndal, nañ dem. Moo tax it ñibbisi nañ, maa ngi nii toog lekk guñ te duñ ma lekk bu soob Yàlla. Biñ ko defee, yaa ngi dégg, macha Allah, jërëjëf Cheikh As, kontaan nañ, dinañ déggante bu soob Yàlla. Marhaba, incha Allah, jazakallah xayr, jërëjëf, jërëjëf, ñaanal ko, ñaanal ko, macha Allah, amiin ya rabbi, amiin, amiin ya rabbi, amiin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi, amiin, amiin ya rabbi. Leen nag naa la ko wax, jotaay bii xat mu ne yaay pare, man maa la ko def man. Baax na, bismillah.
Maa ngi dund at mu jot tamit dinaa.
Incha Allah.
Te dinañ déggante incha Allah.
Incha Allahu taala, Yàlla baax na. Dégg nga, ma ne gars yi buñ xëyee comme ñun léegoo-léeg jengeen jengeen yeeg faaleen yi, bu nawet jotee dañuy dugg ci àll bi rëbb mbëtt ak ay xojax ak dégg nga ko yenn yooyu di nekk ci àll bi. Ñoom ni ñuy def mooy dañuy dugg ci àll bi di rëbb nit. Ñoom loolu la ñuy def. Ñu nekk ci àll bi di rëbb nit ba yàgg rek Cheikh Ibrahima ne tëll ci seen kanam, ne buqit ci àll bi. Xam nga ne kooku du Ibrahima ibnu Alxaaji Abdullah ak Maam Asu Jànqa de, kooku Baye Ñas miñ tuddee Koosi. Kenn xamul kañ la judd nag, waaye Koosi lañ ko joxee tur. Cheikh Ibrahima ne tëll, gaa yi bëgg a daw, mu ne leen taxaw leen, bu leen dem. Gaa yi taxaw, mu ne leen yéen xanaa du leen ay nit, ay nit jur leen? Ñu ne waaw. Mu ne léegi yéen xanaa xamu ne li ngeen di lekk ak yéen yéen a am. Am na ay rabi àll yu nekk ci àll bi te dagan na ci yéen, du ngeen jàppi ñooñu ba nit ñi ngeen di lekk? Ñu ne ko waaw, danañ ko baax. Mu ne am na lu ma bëgg ngeen def, est-ce que bu ma leen ko waxee da ngeen ko def? Ñu ne ko waaw, yow loo ñu wax ñu def ko kay. Mu ne yoonu mucc laa leen bëgg a xawle. Gaa yi ne ko nuñ ciy xaale. Bàyyi ne leen wax leen ashhadu ci biir digg àll bi. Ñoom ñëpp ñu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñu dem ci dëkk ba, balañ doon def commencé di oote ci diine ji, di am ay relation. Bis jot ci biir dëkk Nigéria yi am ñu dégg ñu ne ñooñu tuub nañ, ñu dem seeti leen. Biñ leen di seeti am ñu takk njiit li bàyyi ay photo bàyyi. Bi ñooñu egsee rek ñu ne laa ñun kii lañ gisoon ci àll bi, kii moo ñu dugal ci diine ji, kii la, kii la, kii la. Ñu ne nañ dem Cheikh Abul Fathi, Ahmad ibnu Abul Fathi. Abul Fathi moom moo leen indi ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bi ñu egsee rek bàyyi dafa ree ne leen ah ñëw ngeen. Gars yi ne wax ñëw nañ, bàyyi joxaat leen tariqa tijaan ñoom ñëpp radiyallahu anhu. Kon Baye Ñasam gi ci lay doxee. Kon bu fekkee Cheikh Ibrahima Niass dafa nekk ci tariqa tijaan yi di oote ba bis mu ne la yaa man yuridu tijaani ay musafahatan Fi bayti barhama tulfiya mukafahatan walam aqul fanadan wala mubalaghatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg gis Cheikh Tidiane, invité naa la suma néeg. Boo ñëwee da nga ko gis. Booy ñëw néeg bàyyi rek di gis Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, parce que Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, nit ki bëggu ko ba donn ko, parce que sax ñi nga xam ne dañoo bëgg caaxaankat yi ba mar la rek ñi ko bëgg. Dégg nga ko, 11 mai bu jotee, defe naa 11 mai la bu jotee, ñëpp xàmme leen. Dégg nga ko, ñu xam ne ñii dañoo bëgg Bob Marley, ñu bëgg Wally Seck, dañ koy niru nirulu, ñu bëgg ñoom waykat yooyu ay titeeg ay ñoo xamul, dañ koy niru nirulu ak yu ni mel. Kon kenn ku innal muhibba liman yuhib mutiya. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na bés ne: wa inni bihamdillahi aarifu duhaa malaayina i'taniqu hadihi tariqati bi wasitatina. Maa ngi sant Yàlla, man de xam naa ay millions ngi doomi aadama yoo xam ne islam bii, tariqa bii, bu ñuy doxante moom maa tax. Maa ngi sant Yàlla. Dégg nga, Cheikh Ibrahima ne, dégg nga, te ñooñu nag, wa adadan awfar minhum, lim bi ëpp ci ñoom, kaanu qabla ittisalihim bina kuffaaran wa abdata awsaani. Balaa ñuy jokkoog man, balaa ñuy jokkoog man, ay jaamukatu xërëm lañ woon, ay jaamukatu xërëm lañ woon. Yaa ngi dégg, Cheikh Ibrahima ne: wa adadan awfar minhum, li ëpp ci ñoom, adraku maarifata alxaqi bi shuhudi wal ayaani la bi dalili wal burhaani. Ñi ëpp ci ñoom fannaa u nañ dóor seen dënn xam Yàlla. Dégg nga, si gis ak janoo, du ci ay tegtal 1 plus 1 2, déedéet. Dégg nga, du loolu de. Dang naan naka la ñu ne nan nii la, ndax moo ne leen ha antum wa rabbukum. Dégg nga, Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim ca loola la waxoon taarixi diine islam. Ñi oote ci diine islam bëri nañ lool, baax nañ lool, góorgóorlu nañ lool, rawatina suñu góor yi réew mii, suñu réew mii. Doo fekk ci meneen réew ku mel ni Seydi El Hadji Malick, doo fekk ci meneen réew ku mel ni Maam Ahmadou Bamba, doo fekk ci meneen réew ku mel ni suñu waa ji nga xam ne buñ tuddee Baye duñ koy tudd, muy Maam Alxaaji Abdallahi radiyallahu anhu. Wa réew laay tudd de, par réew laa nekk di tudd de. Doo fekk ci àddina bi ku mel ni Baye.